أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ورضي الله عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte ak kontaante ci ñëwaat ak yéen ci li nga xam ne moom la fi sëñ Omar Mbaye wax, muy topp gi muy topp taqdisu asxaas, te ñuy sukkandiku ñun ci topp gi mu koy topp, di ko dajji moom ci jëmmi boppam, di dajji waxi sëriñam, di wone ne ñoom lu ñu wax lépp, ñoom ñaar, ab taalibu wal matlub, ñoom ñaar ñëpp seen wax ca mbalit ma la dëkk. Tey nag tàmbalewul téere bi, waaye nee na dafay tëb téere bi, dafay tëb dem ci 461, mu tàmbalee foofu ay waxam. Kon loolu liñ ci mën a dégge mooy gis nañ ne kon 451 yooyu la gën a wóolu ne fa la bomb ba di tàkke. Man nag maa diggee woon ne képp koo xam ne laal nga téere bi dinaa la topp, képp ku ko cuqati tamit maa ngi lay xaar. Moo tax ñu bëgg a yër waxam ji mu wax nii, incha allahu ñu benn bennal ko. Xam naa ne sax wax ji bariwul comme ni mu daan bare, yaakaar naa lépp ci benn page la tënku, waaye ñu leeral loolu nga xam ne moo nekk ci benn page boobu rek, incha allahu taala. Moom borom téere bi mi ngi tëbee, wala Omar Mbaye mi ngi tëbee ca buntu téere ba, ñëw dal si fii ci page 461, di waxtaane li nga xam ne moom mooy alxulul wal ittihaad ak lu ñu tuddee waxdatul wujud ak relation gi dox seen diggante, relation gi dox ci seen diggante. Weesu woon na nag ñu xamle woon lan mooy ñetti baat yooyu, lan la ñuy tekki. Ma waxoon ne ñetti baat yooyu ci boppam, ñaar yi amul ci tasawuf moom, ñaar yi amul ci tasawuf ka fikr boo xam ne dañ koy mëne, nga koy fekk ci téere yi ak di gis ay nit yu koy défendre ak yu mel noonu. La cay am lenn la mooy ñu gis ay wax yoo xam ne dafa tukkee ci nit, ñu jël wax jooju daat koy firee xulul wala ñu firee ko ittihaad, ba xam boroom wax ja loolu la ci jublu wala jubluwu ca loola, leneen a nga ci biir wax ja, loola beneen mbir la. Waaye liñ bëgg a wax mooy du kenn wala ñenn ci mutasawifa yi yu ñu xam ñoom ñoo doon mëne loolu di ko xeex. Waaye am na mutasawifa yi luñ doon jàngale ak di ko xamle lu tudd waxdatul wujud. Waaye loola nag du mooy nga ne Yàlla mooy jaam bi, jaam bi mooy Yàlla, waaye loola leneen la, c'est-à-dire da ngay sampu ne wujudu Yàlla kese moo am, loolu def nañ ci waxtaan. Keneen ku dul moom sa wujud ci moom la soqi ko, kon dëgg-dëgg ci moom nga wéeru, kon sax taxawaay matul. Foofu nag ci la nit ki di dañee nag ci lépp lu dul Yàlla, ndax su xamee ne leneen lu mu bëgg a jàppandu loolu dafa wéeru ca Yàlla. Li waa ji wax, koo yaakaar Yàlla la yaakaar, kooka ka mu yaakaar, kooka ka mu yaakaar Yàlla la yaakaar, comme lépp ci moom lay teere. Wa anna ila rabbikal muntaha, kon doo jàppandu ci dara lu dul Yàlla. Loolu nag ku xamul luy waxdatul wujud doo ko mën a def. Waaye waxdatul wujud bi ñuy wax nag mooy bi mutasawifa yi di wax, bokkut ak biñ leen di tuumaal ak di wax ne ñoo wax ne lépp Yàlla la, nga xam ne loo gis rek kurus ak dàll ak lépp day nekk Yàlla. Waaw, loolu ay caaxaan la. Kon waxdatul wujud moom am na, waaye ittihaad ak xulul moom amul ci tasawuf. Amul ci tasawuf nag suñu ko waxee, waxuma ne amul ku ñu tuumaal loolu, waxuma ne amul koo xam ne ay bindam nit ñi gisee nañ ci loolu.
Wala attee nañ ci loolu, wala tafsiré nañ ko noonu. Waxuma ne loolu amul. Amul koo xam ne daf koy mëne di ko saxal. Li koy wone mooy amul benn téere ci téere sufiyanke yi nga xam ne dafay tekki baati tasawuf yi nga dem fekk fa baat bu ñuy wax alxulul. Loolu amul. Maanaam istilaaxaatu suufiya yeeg ki yeeg ak mujamul mustalaxaat wala leneen ak leneen, wala nga dem ci risaala al qushayriya, wala nga dem ci alluma bu Abu Nasr as-Sarraj at-Tuusi, wala nga dem ci kashful mahjub, wala nga dem ci tabaqaatul suufiya bu Abi Abdurahman as-Sulami, nga dem fekk fa baat boobu, baat bu ñuy wax al xulul. Loola amul. Ku am baat boobu nag ci téere yooyu nga jox ñu ko. Ku am baat boobu nga xam ne dañuy wax ne nga xam ne seeni baat yi ñuy utiliser wala yi ñu gëm ñooy nekk ci téere yooyu. Kon warees naa am, su fekkee ne dañoo gëm loolu, warees naa am, wala bu fekkee ne dafa am firqa bu ko gëm, donte war naa am loolu, mustalax boobu warees na koo firi ci téere tasawuf yi. Moo tax boroom téere bi sukkandikuwul ci benn baat, sukkandikuwul ci benn téere ci téere sufiyanke yi ngir xam dara ci lii muy wax nii. Lii muy wax lépp day toxal ay toxal yoo xam ne feneen la koy jëlee, mais du turaasu tasawuf lay jëlee li muy wax fi mu toll nii. Waaw, ndax li muy wax lu ko mën a jox lu doy ci tasawuf loolu dul am, loolu dul am, te loolu dinañ ci indi leeral. Nga xam ne mutasawifuun yi ci seen bopp sax am na ñoo xam ne xamuñu sax ne am na firqa bu am, wala boog am na ñoo xam ne ci dégg rek lañ koy kiiwee. Doo dajeeg moom ci benn téere, doo dajeeg moom ci benn téere ak yu mel noonu. Wuuteeg su fekkoon ne dafa bëgg a xam baatu alfana, bu demee ci téere sufiyanke yépp dañ koy xamal lan mooy alfana, ndax sufiyanke yi dañ koy woote. Su doon bëgg baatu as-sukru, su doon bëgg baatu tasawuf, su doon bëgg baatu lu mu mënti doon ci baat yi nga xam ne moom mutasawif dañ koy jëflan, dañ koy jëfandikoo, te muy baat yu bare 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 yu dul jeex, yooyu yëpp boo demee ci sufiyanke yi da nga ko fekk. Waaye nag soo doon wër baatu alxulul ci mutasawifa yi, ñu naan la ñu nga xam ne ñoom ñooy saxal ne ñun mutasawifa yi wala ñenn ci mutasawifa yi dañoo gëm ne Yàlla dafay dugg ci nangam ak nangam ak yu mel noonu, loolu doo ko gis, doo ko gis. Moo tax li ñuy laaj Oustaz Omar Mbaye ak sëriñam yëpp mooy benn téere boo xam ne téere mutasawif la boo xam ne dafay défendre xulul, maanaam daf cay daf wala boog daf cay wax sax di ko saxal ci mutasawifa yi, ci ñenn ci ñoom ne ñoom loolu lañ doon woote. Muy benn. Beneen ba mooy ñaar wala ñett ñoo xam ne ay mutasawifa lañ yoo xam ne dañ doon saxal xulul ci seen bopp. Ñaari laaj yooyu xam naa ne laaj yu am solo la yu ñu war a tontu ci wàll woowu, ndax comme taqal nañ ci ay mutasawifa wala jëmale ko ci mutasawifa mu mel ne lu ay nit gëm la, war nañoo leeral point boobu ba indi ci ay namazij, ay misaal yuy wane ne dañoo gëm xulul. Waaw, indi ay nit tamit ñoo xam ne ñoom dañoo gëm xulul pour wax ji gën a mën a leer, ndax wax di sànni noonu rek dafa yomb ak wax nañ ko. Loolu laaj la boo xam ne mënul woon a ñàkk, loolu mënul ñàkk ñoom ñu tontu ci loolu. Benn, ñu indil nit ñi ay namaazij ci ay nit ñoo xam ne dañuy woote xulul, ak ñu indi ay wala benn firqa boo xam ne ñoom dañoo gëm loolu ci tasawuf. Maanaam fu ñu lu ñu mën a teg suñ loxo daal, lu ñu mën a teg suñ loxo. Xam naa ne sax fii nii ñu toll nii, xëy na ci àdduna bi nii amul Kenn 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 ku ko ci gëm, waaye ci taarixu tasawuf daal ñu indi ñu leeralal ñu ci ñoo xam ne dañoo gëm xulul ci mutasawifa yi, wala firqa boo xam ne dañ leen xamee ne ñii ñoom la ñuy wax xulul, xululiya, te ñoom dañoo gëm loolu, te ñoom dañoo gëm loolu, wala dañoo gëm ne Yàlla dafay wàcc ci jaam bi. Léegi dañuy toxal benn wax rek boo xam ne mi ngi aju ci xulul bi ñuy waxtaane, ñu koy tuxalee ca mag ña incha allah, nga xam ne ñoom ñoo bind tasawuf, ñoom ñoo fi nekkoon, ñoom ñoo xam mbir yi dëgg-dëgg. Ñu xool ba xam est-ce que mutasawifoon yi ci seen biir sax ñoom xamoon nañ li nga xam ne moom mooy xulul, est-ce que lu ñu d'accord la, lu ñu nangu woon la, lu ñu apprécier la, muy benn. Est-ce que lu siiwoon la, est-ce que luñ daan tadaawul la ci géewu tasawuf gi, wala nekkul lu ñu xam. Lii benn téere la bu tudd Al-Lumaa. Al-Lumaa ki ko taalif mooy Abu Nasr As-Sarraj At-Tuusi, moom mi ngi faatu 378. 378 nag fekk na ki nga xam ne moom la ñuy tuumaal wala moom la ñuy askanale xulul ci tasawuf, nit kooku te muy Xallaaj. Xallaaj ñi ngi ko rey ci 309. Kii nag après Xallaaj la faatu, kon jamonoonte nañ wala bokk. Tuusi mi moo bind Alluma. Luma nag dafa am partie bu yaatu boo xam ne dafay gàgganti lu baree baree bari ci tasawuf, loo xam ne ay ndëngte la ci gisinam, bokkut ak na mag ña doon doxale. Ci la tënk nag benn bunt boo xam ne ci xulul lay wax, tuddee ko zikru xalati alxululiya wa aqaawilihim ala ma balagani walam arif waxidan minhum walam yasix indi shay'un gayrul balaag. Maanaam mu ne bunt bii ma tënk nii dafa am benn mbooloo moo xam ne ñoom la ñuy wax alxululiya. Mu ne ak li mu dégg ci seeni wax, mu ne loolu nag da koo dégg rek, mais xamul ñooñu, xamu ca kenn wala xamu ca kenn koo xam ne moo wax wax sàngam wala yu mel noonu. Dara wérul ci moom nag jóge ca ñooña mbooloo mi ñuy wax ne dañoo am. Wax nañ ne daal am na mbooloo mu am mu tudd alxululiya, te ñoom nangam la ñuy woote. Moom nag mu jël nangam jooju ñuy woote dajji ko, donte sax xamul kenn ca ñooña, xamul sax ba xam wér na wala wérul. Loolu ñu wax noonu daf koy dajji iftiradan, maanaam supposons ñu ne loola am na, moom noonu la koy tontoo. Waaye tontuwu ko sax c'est parce que daf leen a xam wala dafa xam ne loola lu wér la, wax ji dafa wér wala yu mel noonu. Walam yasixa indi shay'un gayrul balaax. Tuusi ci boppam moom mi nga xam ne dem na Bagdad, dëkk Xuraasaan, bind ci tasawuf, bind ci lu baree baree bari, xam ci lu baree baree bari, wax ci lu baree baree bari. Tuusi moomu ci boppam maanaam amul dara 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 lu koy won ne am na firqa bu am bu tudd alxululiya, dara. Waaye loola nag ñu wax jël na ko tontu ko, donte sax xamu leen. Moom Ibnu Tuusi mu wax ne balagani anna jamaatan min alxululiya zacamuu anna alxaqa taala ذكره اصطفى أجساما حل فيها بمعاني الربوبية وأزال عنها معاني البشرية، فإن صح عن أحد أنه قال هذه المقالة وظن أن التوحيد أبدى له صفحته بما أشار إليه فقد غلط ولا غلط في ذلك، وذهب عليه أن الشيء في الشيء مجانس للشيء الذي حل فيه، والله تعالى بائن من الأشياء والأشياء بائنة منه بصفاتها، والذي أظهر في الأشياء Fa dalika athaaru sanatihi wa dalilu rububiyatihi, li anna almasnuuca yadullu ala saanicihi walmuallifu yadullu ala muallafihi. Mu ne wax nañ ne am na mbooloo moo xam ne ñoom ñi ngi tudd alxululiya, xawma ca kenn ca ñoom, dara wérul jóge ci ñoom jëm ci man tamit ma xam ko, lu dul dégg rek, waaw, dégg rek laa ci am. Waaye nee nañ ñoom dañoo jàpp ne Yàlla dafa tànn ay jëmm daat cay tàbbi, tàbbi ga sax ci wàllu rububiya, mu jële ci ñoom loo xam ne jikkoy doomu aadama la wala yu mel noonu. Mu ne su fekkee ne wér na ne am na kenn ku mos a wax loolu, su fekkee ne wér na ci côté boobu la koy tontoo, kon nit kooka dafa jàpp ne wéetal Yàlla sax moo ko yóbbu ci mu àgg ci daraja jooju ba gis ne moom sell na sell goo xam ne Yàlla dafay wàcc ci moom. Mu ne loolu njuumte lu rëy rëy la, waaw, ndax dara buy dugg ci dara dafay fekk mu am tajaanus, dañuy méngoo. Mu ne Yàlla nag moom dafa ñàkk a méngoo ak lépp lu mu bind ak mbir yi. Mbir yi ti maanaam dafa sori mbir yi, Yàlla dafa séparé wu ak mbir yi, mbir yi itam dafa séparé wu ak Yàlla. Waaye li nekk ci biir mbir yi nag loola Yàllaa ko ca def, dafay tegtale Yàlla, ndax lépp loo xam ne nit defar na ko loola dafay tegtale ka ko defar, ab téere tamit dafay tegtale ka ko taalif. Waaye jëmmi Yàlla moom mënul tàbbi ci dara, dara du ko dugg, du dugg ci dara. Mu ne wa innama dallat alxululiyatu in saxa anhum dalika. Fu muy waxee rek dafay teg baar boobu, dafay teg loolu ñu tuddee ixtiraas ci balaaxa, maanaam dafay wax ne ñooñu de réer nañ su fekkee ne li ñu wax loola am nañu ko wax, loola mbooloo mii ñuy wax nii am nañ, wala mbooloo mii wér na ne ñoo wax lii, loolu moom foofa lay teg àtte bi. Mu ne su boobaa ñoom réer nañ, ndax ñoom xàmmewuñ kàttanuk Yàlla, kàttan bi nga xam ne moom melokaan la ci Yàlla ak liy tegtale kàttan gi. Loolu lañ kii, loolu moo leen réeral nag bañ jàdd yoon. At-Tuusi mi ngi wax ba tey ne fa man saxa anhu shay'un min hadihi al maqaalaat, képp koo xam ne lenn ci maqaala yi wér na jóge ci yow, fa huwa daalun, aji réer la, ku réer a réer la, ku sànku la, bi ijmaa'il umma, mbooloo jullit yépp ñoo dëppoo ci loolu, ndax Yàlla dara du ko dugg. Laa taxullu alxawaadisa wala taxullu laa taxullu alxawaadisa wala taxulluhu alxawaadis, laa yaxullu alxawaadisa wala taxulluhu alxawaadis. Yàlla du dugg ci dara, dara du dugg ci moom. Ku gëm ne nag Yàlla dafay tàbbi ci dara, kooku waxuma la sànku waaye kaafirun, ab yéeféer la. Yalzamuhu l kufru fi ma ashaara ilayhi, kéeféer daf koy gën, maanaam loola nit du ko gëm. Nit du gëm ne Yàlla dafay tàbbi ci dara wala dara day dugg ci biir Yàlla, loolu munta nekk. Waaye nag ñooñu ñuy wax nag ne ay mutasawifa lañ wala dañuy askanoo ci tasawuf, kenn xamu leen anañu, ñooy ñan ak fan la woon ak yan téer lañ ci ak lan maanaam lu mën a wone ne ñoom ñi ngi nii. Te kon kii mi ngi jamonoon teeg Xallaaj mi ñuy wax, te moom xam na Xallaaj, dem na Bagdad itam. Abu Yazid Bastaami lañ ko doon tuumaal ci wàllu subhaani ma azama shaani ak yu mel noonu, moom nett na ci biir lu ma ne moom dem na ba kër ay taalibeem laaj leen ba xam mos ngeen a dégg li ñuy waxal Abu Yazid ba xam moo ko wax ci wàllu Yàlla, subhaani ma azama shaani ak yu mel noonu. Ñu ne ko ñun Abu Yazid baat boobu moom mosu ko wax, wala boog ñun ñi ñëpp xamuñu ko ci moom, ñun ñi nga xam ne ay taalibeem lañ. Kon tuuma yàgg na ci mbir yi. Léegi nañ indi lii wone ne ñii dañ koy woote ba pare. Amul menn kenn nag koo xam ne manes nag ko taqal, Maanaam ne diw fii Sénégal nangam na, loolu moom du kenn xalaatu ko. Maanaam amul fenn ci àdduna foo xam ne mënees naa taqal ab nit ne kii da ko doon woote wala nangam nangam, wala amul ci téere bi boobu. Ñoom moom kay buy ñi mu tuumaal ñëpp ci wàllu wahdatul wujud la, suñ ca àggee incha allah dana leer. Waaye li mu tuumaal nit, su fekkee dafa tuumaal nit ittihaad, Ibnul Farid lay doon. Su fekkee dafa tuumaal nit wax xulul, Xallaaj lay doon. Nañu dem nag ba ca biir, comme moom yu yaatalagul ci mbir mi, ñu ba xam fan lay mujjee, ba xam kan la ci taqal ak kan ak kan. Ñaareel ba ma fàttaliwaat ko mooy amul fenn ci mutasawifa yi fu mu jëlee benn wax ci yi muy wax nii. Yi muy wax yëpp ay yeneen téere la ko jëlee, taarifaatu Jurjaani, keneen ak keneen, Mu'jamul Wasiit ak leneen ak leneen. Noonu rek lay def. Même ci biir bi muy taxlil téere bi incha allah suñ ca àggee, ñi muy sukkandiku ñëpp ñoo xam ay masrau tasawuf, tanbihul xabi, téere yi yëpp ay téere yuy ŋàññi tasawuf la, ci lay sukkandiku. Incha allah buñ ci àggee dana leer, du sukkandiku ci benn masdar suufi. Waaw, xam naa comme moom yaatalul torop torop ci mbir mi, ñu bañ a yaatal, xaarandi ko ba xam fan lay mujje incha allahu taala. Waaye daal fépp fu mu dem ñun ña nga fa taxaw di ko xaar. Waaw, mënuñu woon a yaatal mbir mi ne comme ci taarifaat la toll, daanaka yaatal du ci mën a nekk. Dañ koy xaar ba mu développé rek ba mën a indi ay mutasawifa yuy woote xulul ak ittihaad ak waxdatul wujud. Foofa nag fa la jaamarloo ba nekk incha allahu taala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Boo leen gisee ma gàttal wax ci torop nag mooy téere yi ma ci war a li ma ci war a wàccee fi mu toll nii daanaka dafa jàppandiwul fii ma toog nii, te daanaka du may bëgg di wax noonu rek ci kii bi, waaye damay bëgg li may wax nit ñi di ci teg seen bët, di ko mën a comparer li may wax ak li ñuy liir ñoom. Moo tax xam naa ne xëy na suba danañ ci dellusiwaat ci yaatal suñ ci amaatee yeneen page yoo xam ne warees na ko wàccee incha allah. Ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax, tey moom dañoo xaw a xat ba nga xam ne lu baree baree bare mënuñu ko, waaye dige woon ak mbooloo mi loolu rek moo taxoon ñu ne faaw ñu joxe loolu. Ñu ngi jéggalu ci kàddu yi bu baax a baax a baax, di leen sant di leen gërëm. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.